Mbooloo mi nga xam ne tey ji dañ ne mbooloo mu tënku la, yu gëm Sëñ Touba, yu yaakaar Sëñ Touba, yu taxaw fa seen defar kàttan Sëñ Souhaïbou Mbacké bi. Ndax damay dolli tuuti ci li Sëñ Saliou Mbacké wax, ndax Madiyana li Sëñ Saliou wax, def naa bu ko Sëñ Souhaïbou, bu ko Sëñ Abdou Lahad di jox Sëñ Souhaïbou, waaye magam ju baax ja dana ko xoolal foo soxla rek ci Touba ma dagg la fu la doy nga yemale ko fa. Ndax boobu xamoon ne Sëñ Souhaïbou jaamu Yàlla rek moo ko tax a jóg, ak jàngale ak jàngale alxuraan. Mu dagg université bii, boobu xamuñu ba xam ne fi université bu toll nii ci Afrique am déet. Sëñ Abdou Lahad dagg ko jox Sëñ Souhaïbou, mu def fa daal alxuraan di jàng alxuraan ak xam-xam. Kon man jàpp naa ne Madiyana làqu na ci fu yàqu, kenn mënu ko yàqati. Ndax boobaa léegi mën na 50 ans, yaakaar naa booba Senghor mi ngi fi, ba Abdou Diouf ñëw, ba Abdoulaye di ñëw, bi Macky Sall, président Macky Sall bi nekk tey jii, kenn mus sa gestu Madiyana, kenn mus sa séddale ba tudd Madiyana, kenn mus sa wax ba tudd Madiyana. Te li manqué nag bari na, waaye surtout Sëñ Souhaïbou mi ngi fiy dox ba ñu fi dëkk sëñ baa ngi suturaal ba jàngee ñu fenn dara. Poste de santé amu fi, bi fi Sëñ Souhaïbou bu nekkoon moo fi ñu bàyyi ba léegi. Te li yéen jaar ci Touba amul benn bu dugg biir Madiyana, du assainissement, du courant, du lenn lu fi jaar. Kon nag loolu dañ koy seere ñi nga xam ne nii ñoo ko yor, ndax xañ na nag président moom xamut fii ci Touba, xamut Daaru Xudoos, xamut Madiyana, waaye ñi ŋànk dëkk bi xam ñoo wax président ñoo war a gëstu Madiyana, ñu wax ko nag tey ndax wax dafa jot. Ndax Madiyana kenn ku ne xam na ne lu gën ci Touba rek muy université bi muy Madiyana. Population bi nekk Touba boo wax dëgg ne Madiyana yi Touba yi. Kon nag war na jàppale Madiyana bu baax, ndax li ko njëkk ci quartier Touba bari wut de, te xool ko, te xool jëmm ji nga xam ne moo ko sañ muy Sëñ Souhaïbou. Ndax kenn ku nekk boo jaar ci daara sa doom jaar na fa, sa daal bi jaar fa, mu yar la, yiir la, jàngal alxuraan. Kon nag war na noo geesu Madiyana bu baax. Di sant nag monsieur le maire Abdou Lahad Ka, ndax maire bi am na loo xam ne àttan na ko, ndax am na loo xam état ko àttan, lim ci man lépp mi ngi koy def. Ban fa demee recevoir nañu, dikk na fii xool tiwo yi, lim ci mën def na ko, yaa na yu ne matériel ba am solo, sëñ Sidi Mbacke na ko wax. Di sant bu baax préfet bu Mbacke ci taxawaayam ci département bi. Ban fa demee moom it yiir nañu, waxtaan nañu, yebal fi sa préfet, ndax ñoom kenn xam amuñ jot. Kon ñu ngi leen sant bu baax seen taxawaay. Waaye nag bëgg ngeen jàll suñu saas ñu waa Madiyana, ñu jàppale baax Madiyana, ndax dëkk bii ñoo noo bàyyi seen dëkk maam ñëw tox si am yaakaar Sëñ Tuubaa. Ñu ne am lu Madiyana, ku jàpp Madiyana ñu jàpp la, ku xool Madiyana ñu xool la, ku téye Madiyana ñu téye la. Mbooloo mi tey jii mbooloom politique, mbooloom Sëñ Tuubaa mu taxaw taxaw te jàppale Madiyana la. Kon nag ñun ñu doon ànd ci taalibe yi, doon taalibe Sëñ Tuubaa bi gën a ndaw ci taalibe yi, ànd ak ñoom taxawu leen. Waaye nag Madiyana ku ko jàpp jàpp la, ko téye ñu téye, koo wan ginnaaw ñoom la ginnaaw ñoom ñu Madiyana. Ñi nga xam ne ñoom la président bi wax tamit nag nan geesu Madiyana, ndax xorom lu ci lu xat-xat ñu wax ca xorom. Balla ñu ngi leen sant bu baax, leen gërëm, ndax lii ñun ngeen doon fekk, ñun ñëpp yoon jiitu ngeen fekk ñu ci, waaye nag yéen jiitu fekk leen ci. Sëñ Tuubaa mi tax ngeen def ak Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Souhaïbou ak Sëñ Saliou, yaa ngi fayal boppam ci barke Sëñ Tuubaa. Suñu xol seet na, suñu xel dal na. Man nag maa ngi seen kanam, maa ngi seen ginnaaw.
Ndax Madiyana lu gën a ñàkk Madiyana mooy ndox, ndox la manqué. Ndox moom nag bu ngeen taxawee taxawaay bu gàtt, at sax amu ko, seen ité yëpp ngeen def ko ci ndox mi, ba ndox mi li tàmbalee 1 ba 2 ba 6, lépp ndox maa ngi ñëw te mosuñu am ndox. Loolu si ñeen sant leen gërëm. Koo xam ne màggal gi, màggal Tuubaa bu jotee ndox mi du am, Madiyana pression bi du yëgati, dañuy manqué ndox. Loolu depuis 20 at, 30 at, depuis suñu soin bi nekkee ba léegi, loolu moom mooy seen tumuraanke. Lépp loo xam ne dëkk bi dañ koy séddale ci dëkk bi mu war a Madiyana, daanaka dañu koy xañ ba seen cër du ak seen war accès. Loolu moom xam naa ci lu bare bare loo xam ne fekke naa ko, ndax nekk naa conseiller yàgg jamono Sëñ Saliou ba si lépp lu fi dara ëpp Madiyana bi, quartier bi dara ëpp ma ci saayir ak ci baatin. Kon lépp lu muy doxee xam naa ko bu wér a wér a wér a wér. Jumaa ji bi muy taxaw, kenn dimbali Sëñ Moustapha moo indi raay bi, jëlee ko Njaaréem, indi ko Touba, taxawal fondement jumaa ji, jëmal taxawal jumaa yi Njaaréem, lépp lu fi taxawal taalibe si mu taxaw mi université bi, sëñ Baat bi ko taxawal, taalibe yi ko def, sëñ Baat mooy jiitu, taalibe yi def ko, lépp lu mu war taalibe yi ko def. Kon nag taalibe yi moom seen benn passé foo man koo nekk benn rek, lépp lu ngeen bëgg Sëñ Tuubaa leen ñu fekk ci, ndax Sëñ Tuubaa liggéey na ci dëkk bi, ñaan na ci foofu sëy ni lépp lu mat a ñaan ci foofu mënul foofu sëy ni ñaan na ko ci dëkk bi, te lu mu ñaan fos fos mu am.
Kër gam la may tey boo ko doon jaay mu jar ay millions yu bari, nga wëlbati ko saa boo amee jafe-jafe di nga xaar sëriñ ba jaaduwul. Loolu moo tax ñu taxawal Ànd Taxawu Madiyana. Ànd Taxawu Madiyana, wax naa ne bi ñu ko taxawalee léegi ci 9 weer la toll. Ñu composé ko nag ci 15 commission. 15 commission, commission bu nekk am na loo xamante ni bii moom lañ koy saytuloo pour mu war ko liggéey. Mais ndaje bi nu fi dajalee tey Dafa nekk ci commission environnement ak lancé waale kuréel gi ngir mbokki Touba yi ak mbokki Madiyana ak mbooleem fu nit nekk ci Sénégal rek xam ni ànd taxawu Madiyana kat léegi kuréel la boo xam ni samp na ngir di dox ci yitte askan wi. Bu ko defee nag, mu mel ni ànd taxawu Madiyana ba mu tàmbalee ba léegi réalisé na fi réalisation yu am solo, ndax comme ni ko sëñ Saliou waxee, Madiyana ku ne xam ne ni depuis 30 at ci ginnaaw manqué woon na ndox lool. Ba ci couvre-feu bi ñi ngi doon jooyum ndox, waaye suñu borom dimbale nañu bi ñu taxawee sukkandiku ci ñaani gaa yu baax yi nga xamante ni bii ñoo ñu dimbali, ci leen amee fit mën a taxaw liggéey loo xamante ni bii mën nañoo taxaw wane résultat boobu tey ci 9 weer. Mel na ni loolu laxasaay boobu mu takk tekkiwu ko, mi ngi ànd ak ñun. Kon nag loolu jaadu na bu mbooleem Madiyana taxawee ak bokki boppam ñu seedeel ko taxawaay bu am solo bi nga xamante ni bii mi ngi koy def ci ànd taxawu Madiyana, muy lu am solo. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax,